La.
Waxam la moom la ñuy
contre nangam ak nangam. Ma teg ci ne ki dàqa tooñ ci àdduna, su dajee kiñ ne moo gën a jub, man na maa sama njort mën naa ñaaw de, mais sama kàddu du jub mukk pour naan kii, parce que damay jàpp ne ki dul tooñ sax mën na koo tooñ, parce que loolu mooy maandu. Beneen mooy, gis nga, dafa am lu Mimi Touré wax barki démb, muy phrase bu am solo. Te waa ji daf ko confirmer, muy coow lii. Dane quand on est emmerdé par une affaire, il faut susciter une affaire dans l'affaire et si nécessaire une autre affaire dans l'affaire, jusqu'à ce que personne n'y compris. Lii la waa ji wax. Waa ji, xam nga, ñu giiñ la sàcc, giiñ la njublang, giiñ la wuruj, mais sa jabar, da nga am jabar, sa jabar bëggut am jëkkëri sàcc. Yow bëggoo xam sa jabar xam ne am na am sa jabar jàpp ne dafa am jëkkëri sàcc wala say doom, mais say nawle. Lii bokkut ak honneur, muy justice dans l'honneur, comme le disait seen bàkk, wala honneur à patrie mooy bu
Honneur et patrie.
Honneur à patrie mooy bu gendarme, mooy et patrie mooy bu gendarmerie. Justice dans l'honneur mooy Police, waaw.
Honneur et patrie. Police.
Waaye léegi lii su amee, gisoo kiñ fi taqal deer, waa ji xaalis, ñu wax ko mu ne gaal yi.
Jël nañ ko def.
Ci gaal yi, même événement yi Macky Sall doon am noonu, am na ci ñoo xam ne tey dañ leen a tey ci gaal yi. Waa ji loolu la même chose la def. Pastef jee fi nekkoon, mu jël problème am pour génn, pour man sax xam na ne bu taxawee li mu wax gendarmerie fii ak li mu taxawee lépp, xam na ne nit ñi dañ koy xam, mais pour moom laver conscience am ci yeneen takk der wala njabootam wala yooyu, ñu jàpp ne damaa bëgg Sonko moo tax. Mais militaire kenn politique loowu la, yoon daf ko tere. Bu la neexee nag vote, mën ngaa dem vote ji, voteel ku la neex. Man kaawu ku mel, waxuma ne ñooñu sax nii lañ mel. Ay nit yu bari yoo xam ne mën na ñaar ba ñett wala ñaar yoo xam ne dañ ma leen a jox seen dossier ne waaw, dañoo kii woon nangam ak nangam moo tax ñu raje leen, dañoo dimbale woon nii nangam. Gis nga, ku ma ci déglu nii, su ma la doon wan ay audio, amul kenn ku ma ci convaincre, parce que li ma njëkk a def mooy militaire du politique. Loolu benn la ba pare. Beneen bi ci topp mooy ñoom convaincre uñ ma. Bëgguma woon a xóotal nag pour mettre leen mal à l'aise, parce que ñi ma boole ak ñoom wala yu demee noonu. Mais man cas bi dafa mel ne dama ci yàgg am flair, parce que dama jàpp ci lu bari, ñu bari dañuy jël mbubboo projet bi.
Est-ce que nekkuñu di ko réussir? Parce que bu ñu gisee ku ci mel ni Fadilou Keita, li mu wax, jàpp ne lii nii yëpp ñuy wax dindiwul dara ci accusation yi nga xamante ne ni peut-être mu ngi koy def. Nañu posé wu question ñaata yoon la ñu ko génnee foofu di ko rek interroger également ci lan ak lan moo waraloon déglu boobu yëpp, muy bàyyiloo xel yi nit ñi ne bu ñu jël rek ñu teg li mu wax.
Fadilou, li mu war a tiit mooy li tax Macky Sall amnistié woon kii, moom loolu la war a tiit, ak li tax waa ji wax xelam demoon ci ne Ousmane Sonko. Ñoom am nañ sens, ñoom suñ borom a dogal Ousmane Sonko teg li mu teg Macky Sall ba Macky Sall dellu ginnaaw. Mais bu affaire bi continuer woon, amoon ton temps ba Macky Sall gën a amaat ki kii dana taxaw ne Ousmane Sonko, parce que benn feeñ na ci, muy lettre feeñ na ci bu ñu wax bu mu tëkkoo général wax ne maag Jomaay nangam wala nangam nangam. Fadilou, gis nga, parfois am na coow yoo xam ne génn ci moom na am sens, na sant Yàlla bi mbir mi teelee dakk. Te waa ji, gis nga li ko génnee ci kaso bi muy am kii, kenn waru ko amnistier, kenn waru ko gracier. Mais la tax Macky Sall boole ko ci grâce ak lii mu def nii ba pare. Te damaa jàpp le fait que sax mu yeb Moussa Fall, parce que jàpp na ne am na ndey. Damay supposer nag, maanaam pour man, le fait que mu ñemee yeb Moussa Fall ak ñeneen ak ñeneen ñi nga xam ne mu wax leen lii yëpp, pour moom am na kiirlaay. Gis nga, parfois xarit bu dof, noon bu yeewu da koo gën. Taxé gu ma Fadilou de nangam.
Moom neen da ko xam, ñoo bokkoon secteur bi ñu
Waaye dama ne na ko xam kii mënoo ko wax, man nga ko xam nii, mais def ak nit kaso, est-ce que xam nga li ci biiram? Fii ñaata nit la ay seen rakk wor wala seen nangam ak nangam. Gis nga, bu la Yàlla suturaalee, da ngay suturaal sa bopp. Xam nga erreur bu mel nii xaw El Malick Ndiaye xawoon na ko def Ndeye Khady Ndiaye mii ñuy wax sànq. Déclaration ci jamono boobu lan la woon? Parce que ñàkk a ràññee la, mais après xam na. Te pourtant loolu mu defoon mënoon naa frustré Ndeye Khady Ndiaye ba mu continuer nangu woon li ñu wax. Gis nga, Fii gis nga, maanaam man gis nga nit su jubadee ba nga xam ne jubadi na, sàcc bu dul raw jarta yàqi nelaw. Moussa Fall, Macky Sall ak keneen ak keneen ak keneen. Chacun à son tour c'est le coiffeur. Du noonu lañ koy waxee. Jarul yàkkamti. Lii nag mooy yàkkamti ba yàqule. Yàkkamte fayu ci nit parce que tellement Fadilou buy wax di expliquer du ànd ak sago ci yooyu. Gis nga lii daray émotion yor réew warta ànd ak yor émotion. Nañ wàññi, ils sont très émotifs. Sonko wax na ko ba tàyyi. Gisu leen mu may xuy xuyal ay bët. Te gis nga Sonko bu fekkoon meloon na comme genre yi ba émotif de trop, projet bi yàqu na. Gis nga Yàlla yenn saa yi buy defar, le fait que Fadilou Keita teeloon na dugg kaso sax ci demee noonu, dama jàpp ne sax baaxoon na ci projet bi. Parce que amaana bu génnoon dugal bii contre son camp. Te lii mu def nii bii contre son camp la. Léegi après nit ñi jël la ko daal koy tëddee ak kii ko ak Pastef wala nangam nag. Waa ji dama ne la dossier bi ko yóbbu kaso. Xam nga da ko yóbbu kaso. Mais waa ji commissaire Bara Sankaré deful lu ne fàng. Jaay doole nit, caméra yi wane ko. Lan la Macky Sall def? Macky Sall ku jubadi la doon wër comme genre waa ji, parce que boo jubadi askan wépp xam ne lii nga def kaso nga war a dem wala ñu summi la. Mu jël la promouvoir la ñëw dénk la sûreté urbain. Gis nga bu affaire bi Yàlla dogalul woon mbir mi jeex, kii Macky Sall da koy promouvoir. Day ñëw jiitewaat parce que xam nañ ne da ngaa jubadi ba pare Macky Sall bàyyi na la, gracier la. Ku mel ni nan lañ koy gracier? Booy gracier kay xanaa da ngay xool koo xam ne du nekk récidiviste wala du def leneen ak leneen.
Voilà.
Nga gracier ko. Kon gracier bi ko Macky Sall gracier, maanaam man Macky ci boppam, Macky bi ma xam, su fekkoon ne Yàlla dogalul mu amaat, maanaam Yàlla gàntal ay mbiram nga xam ne affaire bi jeex na. Gis nga bu pareeg waa ji Ousmane Sonko ci boppam li waa ji naan man na maa nangam ak nangam, man na maa servir fenn ak yooyu, dañuy def corrélation, def lien ne nangam mu taxaw waxam la contre Ousmane. Xoolaatal dossier Ousmane Sonko bi, sept chefs d'inculpation yi mooy biñ ko giñee sàcc téléphone, lan lañ ci dolli? Mu li tax sànq may laaj kii naan ko lan moo doon date bi. Est-ce que yaa ngi may dégg bu baax? Maanaam bi ñuy bàyyi waa ji saa yu nekk ma naan la luy date bi, parce que man dafa am lu ma suñ borom may. Gis nga man chronologie, maanaam chronologiquement, maanaam bu benn mbir amee ay fait, man ci histoire même boo ñu yóbboo, même Naar Fall il est comme ça. Soo ma yóbboon 1549 wala 1300 tey ñu ne Njaajaan Njaay, Fatimata Sall yaayam, Abu Bakr nangam ak nangam, Omar ibnu nangam mooy nday. Xam nga lan laa njëkk a lijjanti? Kii ban année la dee? Ñu ne la 11e siècle. Ñu ne la Njaajaan kañ la? Ñu ne la 13. Nit mënul jur doom ñaari nangam, da nga koy dajji. Man moo tax gis nga ay date wala ay xew-xew wala nangam ak nangam dama ko sopp parce que loolu moo lay may nga mën a def li ngay def. Beneen bi muy man loo sikk-sikk ci àdduna, li ma seq ak yow dama koy def jaarale ko dans les règles de l'art. Moussa Fall daa jubadi, mais man jàpp naa ne Moussa Fall boo dindee Jean Baptiste Tine teg Moussa Fall rek ci ku mel ni Macky Sall, man loolu tey na sama xel ci Moussa Fall. Kon damay jàpp ne mënu nekk ku jub. Sama jàpp mooy la la kee defalul woon pour rek justice et honneur bi nga xam ne moo làmboo gendarmerie, xaj na kii dana la ko nangul, xaj na nag laa wax. Man Moussa ba may taxaw di jàkkaarloog moom fii 313, xam nga fan laa commencé? Parce que c'est un paleen Fatou. Est-ce que xam nga ci Sénégal général yi mas a am ñi sant Fall ci mu ëpp du hasard te kenn defewu ko nangam ak nangam. Est-ce que xam nga premier général bi nekk bi njëkk a am 1960, Amadou Fall. Est-ce que xam nga premier général bu jigéen bi njëkk a am mooy actuel ki ñu dénk hôpital principal, c'est un Paleen, moom la ñuy tudd Fatou Fall. Am na Idrissa Fall, Pape Khalilou Fall, ñaari Abdoulaye Fall. Nga doog a ñëw ak Moussa Fall ak Samba Fall di amiral en même temps. Amiral bu ñu nee marine mooy général ba tey. Tout c'est des Falleen. Gis nga bi ma taxawee 313 dama nekk Moussa Fall ak yaay Kendee la su démb doon tey yéen su amee ku yilif moromam seen diggante ak Macky Sall, yéen a ko yilif.
Amoo leen droit di def lii ngeen di def li ci dëkk bi ngeen koy seetaan, surtout Thiendella Fall. Bi ma paree dana ma benn waaye daf ma wane ma yow soit sa kaso taxaw na wala na, mais bi may wax boobu dereeta ma wax loo. Parce que ceddo gi moo ma wax loo.
Voilà.
Kon fi may waxee mooy Moussa Fall. Man mën naa koo mere, mais bu joteeg nit naa xool ku tooñ.
D'accord.
Te feey waa ji lii fi ñëw nii ku ñuy wax tiraane. Kon yow Fadilou Keita boo ñëwee naan da tekkiwul dara, nañ xool nangam ak nangam torture kii wax na ko sa PV moom takk der la, kilifa la. Man xanaa man mii rek soo ñëwoon di ma àtte sama PV bu ma xoolee gis ci loo xam ne du ci nangam wala ma def ci torture, dama ciy def ne torture nañ. Su ma ci gisul dama naan la du ma ko signé. Su fekkoon ne signé wu ko tey bu yàgg buñ taxawee mu ne torture nañ ko, dama koy gëm. Mais nit koo xam ne tey taxaw nga fen, parce que man a fen mooy nga wutal nit ne ko mën ngaa def defal nit ci coopération bi wala nangam nangam. Loolu su ma xasee xam ne am na ku mel noonu, mënatul wax lu ma gëm. Sonko ji nag dafa neex. Ba par exemple lépp lu la dal tey nga sippi ko versé ko ci biir, mooy comme Assane Mesere bi ko police bi jàppee, pare-brise bi toj, mu ne ko dugg na ci garage bi, loo ci man? Non, kii loolu la def. Ibrahima mii da koo dugal ci Sonko ji. Moo keroog lan laa leen wax fii, dama ne la Sonko ak Diomaye bu njëkk nit mënoon naa wax parce que li nga leen di jox danga leen a jox information. Mën nga leen a nax wala mënoo leen a nax, mais jamono bi renseignement la ñuy téye. Loo ciy wax tey ñoo la ko gën a xam. Moo tax taxaw di jéem a jaay tëgg wëndeelu wala di leen jege.
Mënul.
Fadilou na génn ci yii mu ne.
C'est vrai.
Ba pare dox légit ak téye direction boobu di ko doxal ni mu ko war a doxal, bàyyi émotion. Lii bu la jàppee da ngay màgg, maanaam yii ñu la jàpp yëpp Sonko da nga koy gis lii feeñul ci moom, te pourtant lépp ci kawam la reposé. Gars yi wax ni duñ ci dara te teewul tey la gën a lucide, mi ngi yor réew mi di ko doxal. Mais yow fu ñu la tegee maanaam man moom war naa dem émission confidence, xam nga loolu. Gis nga góor moom moomul yenn yi, si désolé, góor da ngay dëgër. Maanaam su may wax nag mooy pas jooy wala nangam ak yooyu, mooy da ngay àdduna bi yëpp day tege sa kaw comme Sonko. Ba pare nga ne tekk di dox, kenn du la yem. Mais foo waxee yebbi ko après wax loo xam ne yow mën naa retourner contre yow.
Ñu ñëw ci leneen, dañuy ñëw rapidement ci beneen point, li ñu dese ci temps bari.